Ginnaaw ba ñu sampee ay lampadaire, joxe ay ndogu, def set setal bu rëy ci biir Bambey, Oustaz Ndiaye ak kuréel gi di Ànd Taxawu Bambey dal nañuy joxe ay garab ci biir gox bi di Ginnaaw Raay ak li ko wër, ngir nag dund ba gën a ñoŋ. Oustaz Ndiaye dikkaat na ci bés boobulee.
Sax booy xool bu dul mima yi, amul beneen garab bu nekk Bambey, te loolu ñun jeunesse bi ñoo ko war a combattre. Moo tax nag ñu am initiative bi, parce que booy xool monté woon nañ fi ay lampadaires, parce que koñ bi lëndëmoon na. Ñu def suñ première activité, ñu xool koñ yi nga xam ne lëndëm na, ñu jënd ay lampadaires monté fa. Après ñu def set setal bi. Léegi nag ñu xool ne journée de l'environnement, il faut ñu jéem ko def. Comme ni ko Cheikh waxee, ci la ñu demee Dakar. Garab yi ngay gis tey, fa la ñu ko maye, ñu transporté ko indi ko. Léegi nag ñu bëgg a reboiser lu mel ni jumaa yi ak jàkka yi, parce que paa yi nee nañ soxla nañ ko foofu, ak kër gu si nekk daal lu mu gàtt indi santé doomu aadama. Kon nag ñun li ma wax laay waxati, nit ñi fañ gis politique ak ñun fañ ko gisee bokkul. Ñun suñu gis-gis weesu na ñoom fi ñu gisee. Ñun li ñu gis mooy ñun suñu xalaat ak suñu lépp, ñun ci wetu askan wi la ñuy taxaw, ci jàppale askan wi la ñuy nekk, di xool li nga xam ne tey Bambey manqué na fi, ñu jéem ko def.
Cheikh Ndong mi nga xam ne moom moo yor commission environnementale ci kuréel googule di Ànd Taxawu Bambey di rafetlu liggéey ba, tey wax naka la ñu def ak kër bu nekk ñaata garab la am ak jumaa yi ak jàkka yi.
Ñu fas yéene ci nag tey jii ànd ak waa mouvement bi yëpp, waaye ànd ci ak waa Bambey yëpp, parce que projet bi ñu ngi ko tuddee projet Naatal Bambey, benn buntu kër benn garab. Gis ngeen loolu, garab yu am important mi ngi suñu ginnaaw, di ay variété garab yu bari, di ay garabu ker, ay garabu fruit. Ñu bëgg a def nag kër gu nekk ñu dugg fa jëmbat fa benn garab. Ren nag mooy suñu première édition. Bëgg nañ nag jëmbat ba fu garab yi yem. Déwénee incha Allah ñu tàmbaliwaat fu ñu yemoon, kon na yaatal. C'est un projet qui concerne toute la ville de Bambey, amul xàjj amul seen.
Ousseynou Ndiaye di mag boo xam ne 80 atam weesu na, toog ci buntu këram, ñu sampal koob garab ci biir këram, mu koy rafetlu naan du yoon bu njëkk Oustaz Ndiaye du def lu baax ci koñ boobule, ndax lampadaire yi tax ñoom ñi nga xam ne ñoo di mag ñi mën di génn guddi gi di doxantu.
Lii ngeen di def de lu baax la. Am réew garab a ko yor, te wax dëgg Yàlla yéen yemu leen ci garab kese. Nun ginnaaw Yàlla bu nu amutoon làmp, ay làmp kon su sàcc si rey na. Waaye dëkk baa ngi, boo génnee guddi mën ngaa for puso puso puso. Yàlla kii nag a tax puso mosu fee am nag. Waaye noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla yëkkati ko, Yàlla jëlale ko ba mu am li mu bëgg. Ñun de kontaan nañu, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku la ne kontaan fii puso puso bu fii mu ne 4 heures, 4 heures boo génnee fii, boo sa puso waddee nga for ko. Kon nag war na noo sant Yàlla, sant ko, gërëm ko, di ko ñaanal. Ah, lii ngeen di def it baax na, wax dëgg Yàlla. Waaye daal nun daal ku ñëw fekk na ci, dañoo ñëw fekk na ci kii dafa ñëw fekk moom. Wax dëgg Yàlla jàpp moom duñu ko foye benn yoon nag, benn yoon duñu ko foye. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla dimbale.
Oustaz Ndiaye nag mu ngay woo ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay way politique ci Bambey, ñu jëriñ dëkk bi te bàyyi di ko jëriñoo.
Maa ngi nag lancé waale un appel ak autorités yi nga xam ne ñu ngi Bambey, nañ yërëm askanu Bambey, parce que Bambey sonn nañ, surtout inondation yi. Fi mu ne foo tourné Bambey, nit ñi amatuñ jàmm, amatuñ salaam. Parce que man gëm naa ñi fi ne dañoo amul volonté, parce que nit ki même boo mun sax nga jéem, man loolu laa gëm. Mais li fi ne, ñi fi ne dañoo jéemut, dañoo sax jéemut a xool sax la askan wi ñu taxaw ci. Man Bambey damay xool inondation yi ak nawet bi fi nii nii situation yi nekkee, man damay sax waaru pour nga yor sa oto sax pour am mbedd yooyu jaar sax mënatoo ko am. Te loolu il faut nit ñi jóg ci, parce que ne li may wax laay waxati, maanaam tey ñun ñii doomi Bambey ñoo mën a defar Bambey, mais kenn du ñu jógeel ci àll ba dem. Mais doomi Bambey pour ñu defar Bambey, il faut volonté bi, bëgg-bëgg moo am solo, mais ay yi si des yëpp c'est des détails. Nañu jiital Bambey te bàyyi intérêt personnel bi te bàyyi di dundee Bambey.
Kër yi, jumaa yi ba ci mbedd mi, fu nekk Oustaz Ndiaye ak mouvement Ànd Taxawu Bambey samp nañ fa ay garab ngir ñoŋal dëkk bi ak changer xar kanam bi. Mu nekkoon gaaw 21 ci weeru août atam 2021, ki leen fa teewaloon di Malick Gning ngir Bambey 24.